Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñi nga xamante ni yéen ñu saxoo di ñu topp ci li nga xamante ne nii mooy seen site d'information www.baoltimes.com. Siège social bi nekk fi nga xamante ni mooy Njaareem, waaye tamit tas wërngal këpp fi nga xamante ni mooy ci Sénégal, ak ñi ñuy topp ci Baol Times TV ci biir YouTube bi, ak ñuy topp ci TikTok beeg Instagram beeg, ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen siyaara. Tey jii ñu ñëwal leen ci li nga xamante ne nii mooy ndogu yi nga xamante ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tàmbali woon bu yàgg, waaye njaboot gu nekk ak kër gu nekk di ko dëgmal. Waaye tey jii ñun fi nga xamante ne nii mooy kër Sëriñ Amdi Khady Fall, waa Kawsara Fall, ñu dem seeti leen ndogu yooyu nan lañ koy waajee. Tey jii nag fi mu ne nii ñoo ngi ci alxames bi, alxames bi nga xam ne ni ajjuma gi mooy bésum ndogu yi. Ñu xool waajtaay yi nan la demee, ban heure la ñuy bâche, parce que 9 heures ci suba ba léegi tàmbali nañ li nga xamante ni mooy liggéey bi. Yenn daara yi commencé nañoo dikk di indi li nga xamante ni mooy ndugg wi ak li nga xamante ni mooy matt mi. Ñu ànd ak yéen xool li nga xamante ni mooy waajtaay yi pour préparer ndogu bi nga xamante ni mooy am ajjuma gi.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Gis ngeen ko, yaakaar naa ne aju alxames bi noonu la faral di def ci bëccëg gi ba nga xamante ni jàpp ngoon gi. Waaye gis nga bi ñu jógee ci guddi gi, li nga xamante ni nii mooy daayira yi ni ñu commencé gën di ñëwee, gën mbooloo mi gën di takku. Kuréelu Sam Fall yaa ngi noonu, ñi nga xamante ni tamit ñooy lottal yi nga xamante ni mooy nag yeeg ginaar yeeg ak li nga xamante ni bépp jumtukaay boo xamante ni ci ndogu yi la jëm rek, ñoo ngi noonu, yéen a ngi koy gis, lottal nañ ko, defar nañ lépp di waaj li nga xamante ni mooy suba. Te fajar teel gi rek la ñuy taal li nga xamante ni mooy cin yi, préparé nañ, ku ci nekk yor nga say bool. Loolu la ndog gi di dogee, ku ci nekk am na wàll woo xamante ni yaa koy doxal.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Tey jii nag ñoo ci ndog yi. Ndog yi fi mu ne nii nag nit ñi taal nañ daanaka 11h rek, jebbi nañ, ñoom ñëpp pare nañ. Li ci des mooy teggi xaar ndigal, jébbal sëñ bi li nga xamante ni mooy ndogu yi, ñu sol ko nag après ci camion yooyu jëmee ko fi nga xamante ni mooy Touba, ci xalif général bi ak ñi nga xamante ni mooy yéen kétu këru murit yi nga xamante ni nii war nañ ci am seen wàll.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Mbokk yi, yaakaar naa ci tënk ndog yi nii lay demee saa su nekk. Di fàttali nag ren jii buñ ko di xayma mooy tollee 69 ans yoo xamante ni ndogu waa Kawsara Fall yi tàmbali na. Sëñ ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Khady, gannaaw Sërif Assane Fall boobu ba léegi moo ngi koy continuer liggéey bi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.